Ne ko réel, ne ko réel mbër. Allo.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ne ko réel, ça va?
Ah, ça va bien.
Man la docteur Suzanne.
Ah.
Man la docteur Suzanne.
Docteur Suzanne, waaw.
Pape Sarr moo ma jox sa numéro.
Ah, ok.
Waaw, dañ laa war a vacciner, foo nekk?
Ah, instant damaa génn de. Allo.
Waaw.
Instant damaa génn.
Kañ ngay ñëw?
Ndax xam nga kañ laay ñëw de.
Noo def, Sa Thiès?
Maa ngi fi, yow
Man la docteur Suzanne.
Waaw.
Dañ laa war a vacciner, foo nekk?
Man maa ngi sama kër.
D'accord, kon mun nañoo ñëw.
Te ngeen di ñëw, waa ñëw leen.
D'accord, ñoo ngi ñëw.
Jërëjëf.
Mbaa dara du xew?
Di xew du xew kay, garaaw, ñëw leen.
Waaw.
Waaw, léegi tur yi pour lan la moom?
Waaw, pour ñu vacciner leen.
Yow si ko njëkkee nii?
Ci yow la njëkkee.
Yow da ngaa jiw. Allo.
Waaw.
Yow nga bàyyi fi président leader en activité Gris Bordeaux.
Waaw.
Bàyyi fi Balla Gaye, bàyyi fi Modou Lo. Yow man mi nga xam ne bu fekkoon compo la.
Nga ne dégguma.
Ma ne Seydina Muhammad xam ne ne du ma pikiiru.
Nga ne jaral pikiiru, jaral na la bàyyi bëre.
Barki alxuraanu karim, xanaa ma ci pikiiru, bu pikiiru boo xam ne mu dund na ma pikiiru, jaral na ma bàyyi bëre de.
Jaral na la bàyyi bëre.
Wallahi jaral na ma bàyyi bëre.
Kon baax na, xaaral ma wax loolu Bira.
Ok, wax ko ne ko Kara nee na jaral moom sax bu doodoloo, bu fekkee pikiir la fi nar a imposé ah.
Waaw.
Dinañ ko fexeel moom. Ah, VIP lu la njëkkee woon ci VIP yi?
Ah, parce que yow lañ ma njëkk a jox sa numéro ak sa
Quarante Sénégal yi ku ci njëkk am?
Loolu de leeruma.
Quarante Sénégal yi du Macky Sall njëkk a defarlu quarante ba terrain bi pare, du moo ci njëkk a yéeg, passeport yi moo ci njëkk a am, moom la njëkkee pikiir, su paree jox Karim dëggal, bu paree jox Amadou, su paree jox Marème Faye Sall ak mbokkam moom doon yor ceeb bi dëggal, bu paree jox Amadou, su paree jox Marème Faye Sall ak mbokkam moom doon yor ceeb bi te mu dëkk te mu sant Faye, après mu jox idée Moustapha Niass, ñooñu moom.
Kara Dollé, foo nekk? Disponible nga pour ñu pikiir la?
Non, pikiir ma wax dëgg yàlla ak yéen bi nañ dem pikiir, dañoo ne feebar bi mag lay daal, nañ pikiir Moustapha Niass ba pare ndax mag la, bu paree ba pare ñu door a ñëw si man moom.
Mais xam nga ne ku pikiirwul dootoo bëre.
Nga ne?
Ku pikiir.
Waaj a dégg ba sa touche étoile ak 1.
Yaawu jaar.
70.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Yaawu Jaal, noo def?
Oui, sant yàlla baax a baax kay.
Yaa ngi ci jàmm?
Oui, sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baax.
Man la docteur Suzanne.
Ah.
Docteur Suzanne.
Docteur Suzanne, na mu naa
Maa la raw, yaa ngi ci jàmm?
Oui, sa gëj nañ ci sa gëj nañ déggante, ça va?
Ça va bien.
Mais ana waa kër, bàyyi jàmm baax a baax rek.
Ñu ngi sant bu baax. Ma ne.
Ça va?
Waaj a dégg ba sa touche étoile ak 1.
Yaawu jaar.
70.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Yaawu Jaal, noo def?
Oui, sant yàlla baax a baax kay.
Yaa ngi ci jàmm?
Oui, sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baax.
Man la docteur Suzanne.
Ah.
Docteur Suzanne.
Docteur Suzanne, na mu naa
Maa la raw, yaa ngi ci jàmm?
Oui, sa gëj nañ ci sa gëj nañ déggante, ça va?
Ça va bien.
Mais ana waa kër, bàyyi jàmm baax a baax rek.
Ñu ngi sant bu baax. Ma ne.
Ça va? Suzanne ma feebar, Suzanne ma feebar.
Yaawu Jaal, yaa ngi may dégg?
Waaw, yaaw jaal bu Ablaye Wade bu suñu Abdou Karim Mbacke borom Maxrim ak laa ngay woo de.
Xam naa ko. Ma ne fan nga nekkee? Dañ lay vacciner pour corona bi.
Dama ne ban Suzanne nga, Suzanne ban, Suzanne médecin ban?
Suzanne médecin, ñun waa CNG moo ñu jox numéro bari.
Waa CNG, yow foo nga nekk yow?
Man maa ngi nii, maa ngi hôpital.
Hôpital ban?
Yow fan nga nekk pour ñu ñëw vaccin la?
Non, da ngaa juum, nit Ablaye Wade laa, man ku ma vaccin.
Nitu Ablaye Wade mooy lan?
Yow xoo, dama ne soxna si, man nit Ablaye Wade man ku ma vaccin, man garaawul cootiwul. Man na war naa kër fi mu toll sax, dafa war a kër chaque jour seen lay lekk ak meew. Waaw.
Sama gars yi, Mbay Sapar Sapar laay woo. Allo, allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum. Mbay Sapar Sapar, noo def?
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm? Allo.
Maa ngi lay dégg.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
D'accord, man la docteur Suzanne.
Docteur?
Docteur Suzanne, Suzanne.
Waaw, loo soxla?
Non, pour nga wax ñu foo nekk, dañ laa war a ñàkk vaccin bi. Daf maa coupé, daf maa coupé.
Allo.
Allo, oui.
Waaw.
Danga maa coupé. Dégguma.
Ñàkkal sa waa kër ak ñi jiite réew mi laa
Ah, loolu. Man la docteur Suzanne. Docteur Suzanne, yaa war a bëre général bu Fass, non?
Waaw, waaw.
Waaw, dañ ñoo jox seen numéro CNG, ñu ne da ngeen a war a ñàkku vacciné wu, mooy mbër yi nga xamante ne ñoo war a vacciné wu.
Waaw.
Waaw, moo tax ñu lay woo.
Ah, il faut ma di vacciné wu soog a bëre.
Waaw.
Nee kon nee man kon sama combat kon dañ koy renvoyé. Ndax bu dee loolu rek moom, wax dëgg Yàlla kon du ma bëre. Vacciné wu. Ndax bu dee loolu rek moom, wax dëgg Yàlla kon du ma bëre. Vacciné wu. Kii moom nu mu tudd sax, président CNG nu mu tudd? Bira Sène.
Waaw.
Moom vacciné wu.
Ah, xaw ma de, moo ñu jox sa numéro daal. Fa lañ jëlee sa numéro.
Ah, Bira Sène nee ko moom vacciné wu ba pare. Moom vacciné wu ba pare, après man ma vacciné wu.
Waaw, jàppal ne rek ku si vacciné wu doo bëri.
Moom démissionné naa. Musuma bëri sax, waxaloo loolu, dégg nga.
Ah, di nga vacciné wu de, wala jàppal ne doo bëre moom.
Modou Kara seere neen du ma vacciné wu. Cheikh Modou Fall Fall sama sëriñ laa lay waar sax. Seere neen du ma vacciné wu.
Ah, mais Coly Faye, loolu c'est normal, ci règlement yi la bokk.
Waaye léegi man maa génn ci règlement làmb léegi.
Gars yi, Bou Siteu laay woo, borom cas communautaire.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, noo def?
Ça va, yaa ngi ci jàmm baax.
Maa ngi sant, Bou Siteu.
Waaw, ça va.
Ça va bien, man la docteur Suzanne.
Ah?
Man la docteur Suzanne.
Docteur?
Suzanne, Suzanne.
Ah, Suzanne, waaw, waaw, ça va.
Ça va bien.
Waaw, ñu ngi ne rek, ñu ngi ci jàmm baax, ça va.
Ça va, Pape Sarr moo ñu jox sa numéro.
Ah, Pape Sarr, Pape Sarr Pikine.
Waaw.
Waaw, waaw, Pape Sarr, waaw. Dëgg la, Pape Sarr.
Waaw, def ne woon pour nga wax ñu ban endroit nga nekkee pour vaccin yi, dañ laa war a vacciner. Gars yi, Bou Siteu laay woo, borom cas communautaire.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, noo def?
Ça va, yaa ngi ci jàmm baax.
Maa ngi sant, Bou Siteu.
Waaw, ça va.
Ça va bien, man la docteur Suzanne.
Ah?
Man la docteur Suzanne.
Docteur?
Suzanne, Suzanne.
Ah, Suzanne, waaw, waaw, ça va.
Ça va bien.
Waaw, ñu ngi ne rek, ñu ngi ci jàmm baax, ça va.
Ça va, Pape Sarr moo ñu jox sa numéro.
Ah, Pape Sarr, Pape Sarr Pikine.
Waaw.
Waaw, waaw, Pape Sarr, waaw. Dëgg la, Pape Sarr.
Waaw, def ne woon pour nga wax ñu ban endroit nga nekkee pour vaccin yi, dañ laa war a vacciner.
Vaccin kay. Allo.
Allo, Bou.
Waaw.
Waaw, ma ne dafa am vaccin yi, mooy liste bi génn.
Waaw, waaw.
Ah?
Li may pikir yi may dégg laa wax.
Waaw, moom la exact.
Waaw.
Waaw, léegi fan nga nekkee pour ñu ñëw piqûre la?
Piqûre kay. Non, piqûre leen Pape Sarr ba pare ngeen vidéo ko ngeen envoyé ko, nga piqûre ba pare ngeen piqûre ma.
Mais Pape Sarr bëriwul.
Waaw, Pape Sarr kay contrat rek lay teg te ku ma moom sax ay yooyu.
Nga ne ku piqûrewul doo bëre.
Non, man kay mooy loolu, man kay piqûre kay xanaa ñàkk bëre kay moo ma gënal loolu. Ci loo ne? Foo ñëw nga la maa ngi koy ñëw. Maa ngi ana cun.
Allo.
Ah, kon gëj nga fi.
Allo.
Maa ngi koy ñëw ne allo waaw.
Pardon, nga ne ñàkk bëre.
Moo ma gënal ay pikiru laa. Pikir yooyu kay gaan. Naan ko taxaw sama kanam naan ma ay pikir moom dama lay bëm.
Gars yi, Mame Balla mbër, laaj ko ci vaccin bi.
Allo.
Allo, ça va?
Waaw.
Mame Balla, noo def?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm waaw.
Man la docteur Suzanne.
Suzanne, waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah, naka tey?
Ça va. Dafa am liste yu génne woon CNG.
Dafa am.
Liste yu génne woon CNG, Bira Sène daf ñoo joxoon ay liste vaccin.
Waaw.
Waaw, léegi mu ne mbër yi nga xamante ne ñoo war a bëre brusquement bu saison bi ubbee, ñoom lañ war a njëkk a vacciné. Démb ci guddi woo naa la, mais boîte vocale laa jot. Léegi ñu bëggoon xam fan nga nekk.
Bira Sène.
Ah.
Ku la jox sama numéro?
Sa Nee nañ Assane moo leen jox numéro bi, sa promoteur.
Ah. Waa léegi ku moom numéro bi yow?
Pardon?
Ma ne yaa moom numéro bi yow?
Waaw, mooy suñu numéro service.
Waaw, baax na, waaw, ba ma informé wu ba pare, man naa la woo bu soobee Yàlla.
Pardon?
Ma ne baal ma informé wu ba pare, après naa la woo incha Allah.
Informé wu mooy la looy informé wu?
Eh, dégg nga li ma wax, baal ma informé wu, après naa la woo téléphone. D'accord, allo, waaw.
Mame Balla, yaa coupé.
Eh, dégg nga li ma wax, ma ne la bàyyi ma informé.
Waaw, wuy ma.
Waaw.
Xam nga vaccin yi dafa nekk loo xamante ne dañ leen di sensibiliser comme ça bu ñu leen vacciné.
Expliqué noonu, baal ma informé wu, après naa la woo, d'accord.
Mbay guy gi laay woo pour vaccin.
Allo.
Mbay, xanaa fi nga nekk amul réseau?
Fi ma nekk de reer laay def fi mu ne nii, maa ngi ci biir saal bi. Ay ginaar yu bëri de lañ ma tegal. Kooka la?
Ok, man la docteur Suzanne.
Dégguma, docteur?
Suzanne, Suzanne.
Docteur Suzanne, waaw, lan la woon?
Ah, yow moom dànkaafu nga ma di.
Non, dànkaafu amu ci kay, teel a wax lu leer balaa dara xew da ngay wax.
Bu ma riitaan la waay.
Yow la kan? Liste bi nga koy bind koo laaj?
Laajuma kenn, ñun Bira moo ñu jox liste bi. Tey lañu ko jox.
Bira moo la dëkk, Bira mooy suñu baay. Ah waay sama ndaw.
Bira nekkul seen baay, mais moom moo nekk bàyyi làmb ji instant bi, puisque moom lañ fi teg.
Waaw, loolu yëpp Man Assane léegi jéey woo na ko nii, Assane ñoo toogoon léegi, jéey woo na ko téléphone, appel vidéo. Man li ma ko wax dégg na ko, te Assane moom xam na ma, xam naa ko, xamante nañ bu baax maa ngi moom.
Yow li ngay wax nii.
Ñoo bokk Medina bi daanaka chaque jour ñu gise, waaw. Mais yi nga ma bëgg a wax nii, nit ku war a tëdd ci jàmm, yeewu ci jàmm, nga taxaw di wax yi itam soxna si daa mën a ñàkk.
Mbay, vaccin bi du dara, dañ leen di sensibiliser pour yéen ñi nga xamante ne yéenay bëre, ngeen ñemeloo seeni supporters. Ndax bu
Sensibiliser moom chaque jour ñu ngi dëppoo suñuy masque. Nooyi woo awale kenn wala kenn nooyi awale, dëppoo nga sa masque, ma dëppoo sama masque. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Mbay, xam nga ne suba 8 heures, 8 heures 8 heures fu mu jotee dinañ la wër foo nekk yaag sa adversaire.
yëpp a ngi fi diwoo, waaw.
Allo.
Abu, nga ne yow rek lañ lan?
Man a yéen xanaa man rek ngeen ci taamu.
Non, du question de taamu sax, woo nañ yeneen mbëri, mais yow lañu war a woo, ñu woo la.
Waaw, amul problème, baax na.
Nga ne ban genre vaccin?
Waaw.
Mooy pour coronavirus bi.
Non, mais man damaa xam ne nag man moom wax dëgg fa yàlla corona moom quoi.
Mais du question corona, dañ lay vacciner rek.
Vacciné noonu rek.
Waaw, pour aar la sa kaaraange yaram.
Non, man nag sama kaaraange yaram instant bi docteur maram la médecin, non man dara dalu ma de.
Ma ne ma oo Fadel Dakar Buzz nag, xool mooy taxawaayam ci vaccin nan la.
Allo.
Allo, ça va?
Ça va.
Fadel, noo def?
Maa ngi sant baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, kooku?
Man la docteur Suzanne.
Docteur Suzanne, noo def?
Maa ngi sant bu baax, yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax kay.
Foo nekk? Dañ laa war a vacciner.
Man nii?
Waaw.
Dañ ma war a vacciné?
Waaw, mooy vaccin corona yi.
Man vacciné wu naa pare, naan naa café Touba, ba naan café Touba ci juróom-ñaar Sëriñ Saliou rek mooy sama vaccin.
Naan nga café Touba ak juróom-ñaari Serigne Saliou mooy sa vaccin.
Mooy sama vaccin.
Allo.
Waaw, kooku?
Wuli, ça va?
Ah.
Ça va, noo def? Allo.
Allo.
Oui, ça va? Man la docteur Suzanne.
Ah.
Man la docteur Suzanne.
Docteur?
Suzanne, Suzanne.
Koo soxla woon?
Waa CNG ñoo ñu jox seen numéro.
Ah.
Waa CNG ñoo ma jox seen numéro.
Waaw.
Waa, foo nekk? Dañ laa war a vacciner.
Waaw, bu ma fonto nga wax.
Gars yi, Kara Doole, Kara Doole laay wax.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kara Doole, ça va?
Ça va, alhamdulilah, kooku?
Man la docteur Suzanne.
Waaw, koo soxla woon?
Dañ ñoo jox sa tur CNG pour ñàkk bi, ñu ne da ngeen a war a ñàkku vaccin bi corona bi.
Vaccin?
Waaw.
Waaw, léegi tur yi pour lan la moom?
Waaw, pour ñu vacciner leen.
Yow si ko njëkkee nii?
Ci yow la njëkkee.
Yow da ngaa juum. Allo.
Waaw.
Yow nga bàyyi fi président leader en activité Gris Bordeaux.
Waaw.
Bàyyi fi Balla Gaye, bàyyi fi Modou Lo. Yow man mi nga xam ne bu fekkoon complot avant naare laa.
Gars yi, Batika laay woo, mais mënuma ko jot. Sookaana laay woo.
Allo.
Allo.
Waaw.
Waaw, Sookaana, ça va?
Maa ngi sant, naka la lépp jàmm?
Maa ngi sant bu baax. Batika jegewu la.
Bari na fii la nekkoon du ma gaayam ne
Man la docteur Suzanne, man la docteur Suzanne, man la docteur Suzanne.
Ah, docteur Suzanne.
Waaw.
Ah.
Yéen a ngi foofu, yéen a ngi ci kiosque bi.
Maa ngi ci kees bi, waaw.
Waaw, dañ laa war a vacciner ak Batika.
Man sama yaay jurul ku ñuy vacciné. Ah, vacciné, man vaccination ma xamoon jamonoy tuberculose temps booy gaaw. Ñëwee ba bàjjen yi fekk la bi nga naan ba vacciné ay jaas la ñor ak ay pour.
Allo Mbaye.
Allo, waaw.
Foo nekk?
Maa ngi Géejawaay. Kooka la?
Mbaye, man la docteur Suzanne.
Dégguma.
Man la docteur Suzanne, foo nekk pour piqûre bi?
Maa ngi Géejawaay. Jéy jéy kii ak may woowaat de, xaw ma docteur Suzanne, xaw ma kii nag sama way. Allo.
Waaw.
Samay waay laa seet si, maa ngi ci jéey nii. Yow démb ba léegi nag yaa ngi woote, man maa ngi waaj a ñibbi sax. Est-ce que dégg nga ma? Petersen laa ne, fekk ma fa. Bu dee léegi leneen nga bëgg, bu dee waa léegi nga ñëw Petersen nga may liggéey, ñëw fekk barke alxuraan dinaa saaga. Waa baax na.